Mbokk yi, dal leen ak jàmm si xibaar météo yi leen ANACIM fas yéene faran fàccal. Ab tekkaaral, daanaka ab jaww ju tijjeeku ak jant bu fenk, loolee doon lu gën a fës lu ñuy xaarandi. Lu dul foofee si bët saalum réew mi, ñu ngi fay xaarandi ay ndiir yu am solo. Ndiir yooyu nag mu jur ay taw yu yëmamaay. Tàngoor si moom mu ngi fiy desandi ba léegi, rawatina si gox yi nekk si bët gànnaar réew mi dem ba penku réew mi. Bu ñu xoolee sunu naataalu satellite bi di càmbar nu jaww ji tëddee, naataal ji mu ñu koy firndeel, ndax mu ngi wan ab jaww ju tijjeeku ju leer. Lu dul daal diwaan yi nekk Ziguinchor dem ba Kédougou, foofee ñu ngi fay xaarandi ay ndiir yu am solo. Ndiir yooyu nag mun jur ay taw yu yëmamaay. Ba tax na bu ñu xoolee si wàllum prévision, lu ko dalee si guddi jëm ëllëg sa fajar, taw ji ñu ngi koy xaarandi Ziguinchor, Sédhiou, Kolda dem ba Kédougou. Bu ñu ñëwee si diwaan yi nekk si digg réew mi jëm ba si bët gànnaar réew mi, foofu daanaka ab tekkaaral la ñuy xaarandi tey si guddi. Tàngooru fajar si nag dina desandi si diwaan yi nekk Ndakaaru, Ndar, Podor dem ba si penku réew mi, ndax ñu ngi fay xaarandi 20 degré ak 7 dem ba 20 degré ak 8. Bu ñu ñëwee sa Kaffrine ak Kédougou, foofu daanaka la seddaay fajar ji foofu lañ koy gën a ràññee. Waaye lu des si réew mi nag, tàngoor bi fajar si dina jóge si 20 degré ak 4 dem ba 20 degré ak 6. Ëllëg si talaata ji, bu ñu duggee si talaata ji ba jant bu fenk, dinañ gis ni tàngoor si dina desandi bu baax si biir réew mi. Bu ñu xoolee lu ko dalee digg réew mi jëm ba bët gànnaar réew mi, foofu ab tekkaaral lañ fay xaarandi. Jant bu fenk daal mooy doon lu gën a fës luñ fay ràññeetle. Waaye bu ñu ñëwee si bët saalum réew mi, ndiir yu am solo dinañ ko fa xaarandi. Ba tax na talaata ji si guddi jëm alarba ji, ñu ngi xaarandi ay taw yu yëmmamaay lu ko dalee Ziguinchor, Sédhiou dem ba si penku réew mi. Si tàngoor ji nag, tàngoor ji dina desandi si biir réew mi ëllëg sa talaata ji. Waaye sa Ndakaaru la tàngoor si du fa tara noonu, ndax ñu ngi fay xaar 30 degré ak 1. Lu des si réew mi daal, dinañ gis ne tàngoor si dina jóge si 30 degré ak 5 ak 2 dem ba 30 degré ak 6. Waaye bu ñu ñëwee foofee sa Podor, foofu la tàngoor si di gën a tare, ndax ñu ngi fay xaarandi 30 degré ak 9. Mbokk yi daal, si tënk, jàpp leen ni ab tekkaaral daal la ñuy xaarandi si lu ëpp solo si réew mi. Lu dul bët saalum réew mi, foofee ñu ngi fay xaarandi ay taw yu yëmamaay lu ko dalee Ziguinchor dem ba Kédougou. Tàngoor si moom dina fi desandi, ndax si dayo dina yegg si ba 30 degré ak 9 foofee sa Podor. Mbokk yi, lii moo gënoon fës si xibaar météo yi. Ñu ngi leen di jox dig daje ba ëllëg. Wasalaam.